Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Toujours dans votre journal People de la semaine, à la présentation Seydina Tange Tandian mu Serigne Saliou. Léegi nag dañuy dem déglu ji kii nga xamante ni mooy Abou Diallo, waxtaan bi nga xamante ni seq na ko ak waa Sénégal 7. Bokk na ci ñi nga xamante ni bu dossier bi amee ba tey gis naa ko ci plateau télévision yi, muy nit koo xamante ni ay analyse am dafa pertinent, nga xamante ni lépp loo xamante ni daf ko wax da ngay sant nga kii ci dëgg la ko teg. Chaque fois dama koy déglu ci bépp fànn bu nekk, muy côté Ousmane Sonko di côté Adji Sarr, moom nekku ci fenn, fu dëgg féetee la nekk, mais souvent day def ay analyse yoo xamante ni macha Allah ñu ko ciy déglu. Nañ déglu ji kaddu yi nga xamante ni kii di Abou Diallo yëkkati na ko.
Entaché le régime du président Macky Sall, comme ñuy wax 10 ans bi li ci des a bëreetu ko ci pàcc bii nii pour des ci tempo indépendance bi ci des mooy suñu deuxième partie tempo.
Waaw, non, xam nga non, xam nga lu tax li tax ma ne dossier bi intéressant mooy man dama bëgg a xam complot bi. Xam nga lu tax nit ñi loolu la ñu nanguwul may. Mooy xam nga li tax mu am solo.
Man de gëm naa ne audio bii génn nii.
Mooy non, xam nga audio bi li tax mënu ma ko gëm mooy ku mu daloon yow man ak keneen.
Mais nañ ko authentifier. Non, dama ne.
Xam nga lu tax mooy authentifier mooy journaliste yi moom li ma la wax moo si ne.
Ku koy authentifier?
Xam nga léegi-léegi dañuy wax
Ku koy authentifier?
Ah, mais am na ñu fi nekk mën ko authentifier di.
au début. Non, xam nga Pape, li tax sànq ba ma lay wax naan am na ñu def des tissus, dama ne am na ñu def ay tissus de mensonge.
Tey jii boo ko procureur soxla woon tey.
Mooy dem ci xale bi bi muy doog a ñëw. Dañ ne woon joxe ay faux photo ba accusé si ay ñoom Jali Badiane, accusé ñëpp, tooñ leen. Ay journalistes ñu ngi fi, ñëpp a ngi seetaan. Ñu jël accusé si ay nit, xale bi amoon na ku mu doon liggéey ba interviewé benn femme ne am na jëkkër, ne am na doom, te ay journalistes dañ taxaw avéré ko.
Def ci émission, loolu dëgg la.
Babacar Touré boobu ma la def ci ay wane ci Pape Alé Niang ñëw jël ay nit ñooñu.
Dëgg la.
Loolu yëpp bi ñu ko démonté ba mu leer que ni nii la 20 ans musul am lii, ñooñu mënatuma nangu ci àdduna ñu may waxati di yàq sama xel,
Ñu sorxo sorxo waat.
Moo et pourtant ñun ñëpp jàng nañ.
parce que ci loolu laa sukkandiku.
Gis nga Ousmane, journaliste da ngay am prudence.
Moo tax benn instant ma ne la li tax may wax nii ñoom ba benn moment bi ñu waxee si laa ne man de bugguma sax en général Ousmane sax nga même bu ma farul ak nit, man ñi ma mës a jàppale ñëpp, muy Khalifa, muy professeur Seydi, ñi ma mës a jàppale bi may jàppale Idrissa ak ñëpp, xawuma leen woon, miinuma leen woon, mais sama yaram moo nanguwul ko yàq nit. Noonu laa d'accordulee ñi ne ci kër Ousmane Sonko, parce que da ngeen wóolu Ousmane Sonko, Adji Sarr dafa war a bon. Mais Adji Sarr bu bonee, ki ko fekk ji ba jox ko yaramam duñ ci poser question mukk. Xam nga wax ji loolu la, damay gis jigéen ñi ñoom tiim seen moroomu jigéen yàq ko. Moo tax si laa ne diine ji am nañ ci responsabilité, si laa ne ñiy jàngale tarbiya am nañ ci responsabilité, si laa ne ñiy defar mbokk am nañ ci responsabilité, parce que si laa ne parti politique baaxul, parce que faral nit moo tax nit mën a tiim moroom nitam yàq ko, xas ko, attaqué ko ci politiciens yi.
Ah, te loolu parti politique.
Mais loolu ban kër la jëm? Ci système bii ngay gis ay nit yu bañ nit, yu eenal nit, yuy wax dem leen rey nit, yuy wax dem leen taal kër diw, di menacer ay nit.
Oui, di menacer.
Léegi ma ne la ci même programme bii la am, nga gis ay journalistes yu taxaw ci système bii, dañuy taxaw spécial. Bu dee ni côté bee ngay waxee ñu jël la, ñoom ci seen bopp bu ñu accuser nit amul, duñ taxaw jéggalu. Gisuma ba tey Babacar Touré boobu jéggalu ko. Gisuma, mais kii dafa am ay droit, même criminel dafay am droit, prostituée dafa am droit. Li ñu respecté ne kii dafa am. Moo tax ma ne la état bi li ngay wax nii sur 10 ans yi, dossier Ousmane Sonko bi, procès bu jaar yoon dafa bokk ci bilan am.
Ouais. Ah oui.
Waaw, parce que xam nga lu tax man dama gëm ni Ousmane Sonko ci yoon bu baax la nekkoon, am élan di ñëw. Su dee ni nii jàpp nañu ni nii ci dossier bi mën nañ ko cee freiner. Donc pour man fii la war a leeree pour ma mën a xam ne suñu état bi kat état bon la. Mais jamono ji mënaguma wax dara suñu état.
Maanaam tey bu ñu seetalee Ousmane Sonko, yow loo ci jàngatee?
Bu ñu damay def porter plainte, dañuy defaat contre, retourner waat contre ñi nekkoon loolu, parce que Ousmane Sonko ci suñ ko non, xam nga su setee, su dee dem na ci yoon ba ñu atte ko, ba juridiction yëpp setal ko.
Bu setee mooy ne complot la kon. Oui.
Donc boobaa bu ñu tourné nag, donc ñun ñooy war a jóg nag jàmmaarloog nag état bi ñu am, kon dootul nekkati état. Looloo tax ma ne la république bi dëgër laayam, respect république bi, institution république yi, justice bi yëpp ci dossier Ousmane Sonko bi la ñu war a taxawaatee.
Mais yow jàppoo ni bu ñu seetaloon Ousmane Sonko ci dossier bi du wane ne en réalité effectivement kon on a des institutions fortes yu def seen liggéey mu wàcc, waaye boobaa dinañ tracé xool kan moo ñu yóbbee lii nga bëgg a wax.
Mais waaw, buñ moo léegi après dañuy tourné waat ba ci ñoom Ousmane Sonko ci, xam nga damay gis ñu naan 14 morts, la responsabilité est partagée.
Ah,
Loolu wax naa ko fi.
Mais personne n'ose le dire. Kan moo ñu yóbbee foofu loolu yëpp?
14 morts yaa mel ni loolu saa wax naa ko fi.
Mais dama ne Thomas Sankara bi mu waree deewu ji dane bàyyi ma dem ñëw, bàyyi fa ay nitam.
Man tey way
Bi Serigne Touba di wujji moom kasee dem na, njaboot gi toog leen.
way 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 way
Mais moom bi muy dem dafa ne kaay leen ñu dem.
et d'ailleurs sax loolu génn gu ci, ah, parce que
léegi bu ñu àttee Ousmane Sonko,
Ba ci opposition bi àndoon ak ñoom ci M2 doon génnee boo yeeg di def yëpp, Enquête bi fépp la war a amee.
nee na gars yi.
Léegi su doon ni atte nañ ko, ñu gis ni dafa def nag Ousmane Sonko.
Bu boobaa, que la loi s'applique. Ba pare buñ ci yem, nañ ko gën a ibbi. Ba pare nañu indemniser ñu ñu yàqal, victime yi nga xam ne ni yëpp aussi victime lañ ci, ñu indemniser leen. Le cas contraire aussi, bu dee Adji Sarr ci moom la ñu jaare pour def loolu, nañu ko daan. Duñ ci yem ci daan moom ci wàllu boppam, nañ bu waa kër Ousmane Sonko sax delluwaat pour honorable peuple bi, ñoom ñooy contre moom. État bi ñi ci dugal seen loxo ñëpp te ñu ne dañ cee nekk ak ñi ci tudd ñëpp, ak ñi ci cité ñëpp, ñooñu nañu leen yóbbu ci yoon.
Ak ñi ci tudd,
Mais nag mënuñu d'accord ñi toog fee ñu toog dugguñu Sweet Beauté, gunge wuñu woon Ousmane Sonko, diñu imposer seen justice, diñu imposer seen opinion.
Di ko jaaral ci réseaux sociaux yi.
Mënuñu d'accord ay avocat Ousmane Sonko ak i porte parole partem te du avocat yeneen ñu ñuy imposer aussi seen juridique. Mënuñu d'accord aussi Waaw, duñ mënuñu comprendre aussi camp bële Maître El Hadj Diouf ak groupe bu ñuy défendre Adji Sarr ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg république, Ousmane seen ennemi la, di ñu imposer aussi ñoom it seen i preuve.
Maanaam di ñu imposer ni set na.
Mënuñu ko d'accord.
Kon Mansour, bu ñu avancé mooy ne kon audition Ousmane Sonko bu jeexee dañ ci yegg.
ci kaw loolu nag
Xam nga baatu set boobu dafay dugg ci benn laaj.
Kon yaakaar naa ni muy analyse boo xamante ni kii di Abou Diallo def na ko ci procès Ousmane Sonko Adji Sarr bi, vilipendé na ci ku mel ni kii di Pape Alé Niang ak yeneen nit yoo xamante ni, ndaxte moom nag wax dëgg Yàlla, su dee waxtaan wax dëgg rek a ca neex. Man mii sax yenn saa yi damay wax mu ne ma Tange Tandian ni mu ci waxee, keneen ki ni mu ci waxee, man ñëpp laa yemale, parce que loolu mooy dëgg. Moo ñii jàpp nañu ñii Ousmane Sonko la ñu faral, ñii jàpp nañu Adji Sarr la ñu faral. Donc muy nit koo xamante ne ay analyse yu am solo la. Donc nañuy bàyyi xel analyse yu muy wax, te am na que Sénégal dafa soxla genre ñu mel nii. Tey genre ñu mel nii suñu yoroon ay association yu mel ni nitu dëgg, damay ànd ak ñoom, ndaxte toujours argument ak thèse yu ñuy def rek da ngay xam ne que lii intérêt Sénégal moo leen tax a jóg, mais pas pour des intérêts communs. Muy analyse bu pertinent bi nga xamante ni kii di Abou Diallo def na ko foofa ca Sénégal 7.
Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.